Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yenn saa yu nekk. Tey nag dañ leen indil gént di nelaw, moom mi nga xam ne daanaka mooy ndeyu mbill gi ci gént. Gént di nelaw nag bari na ay tegtal. Man ngay listixaar dara ngay gént di nelaw, la nga géntal nit ki mu nelaw. Man ngay nekk di ñaan aajo, lu mel ni tasxiir ak yu deme noonu, nga gént nit ñu bari di nelaw, wala sax nga gént ñu nekk barsax gis fa kenn di nelaw, wala nga gént sax koo xam ne dafa tawat nekk ci lalub feebar, nga gént ñu ne la mi ngi nelaw ak yu mel noonu lu bare bare. Ñaare bu fekkee dangay bëgga gént, dangay bëgga dugg ci dara, nga gént di nelaw, loolu ak càggante la ci yow. Bu fekkee ci sa bopp la jëm, ñu tudde al ghafla. Xëy na mbir moom boo ci duggee danga ci am def ak càggante. Ba tey bu fekkoon ne koy bokkal liggéey wala xeet yu demoon bëgg ànd ak moom, nga ci biir gént gi yow nga gis ko muy nelaw, loolu ak càggante lay doon ci moom. Maanaam daal dama war a taxaw dëgg-dëgg ca liggéey ba du ko taxawee. Du càggane nag dalay war, waaye xañ na taxawaay bam war a am dëgg-dëgg du ko am. Ba tey bu fekkoon ne ku tawat la koy listixaaral, gént mu nelaw, wala boog nga gént sax ñu ne la nelaw na, loolu dana tekki tawat ju yàgg ju muy tëdd, wala sax ak faatu dana koy tegtale. Maana ci suñuy waxin sax dangay dégg ñu naan wala kilifa wala yu demoon noonu dana diw te nelaw na, te mooy diw faatu na. Loolu nag bu fekkee danga ko géntal koo xam ne dafa feebar wala yu demoon noonu nekk ci lalu hôpital, mën naa tegtale tawat ju yàgg ci moom wala sax ak faatu, ndax noflaay lay tekki. Ba tey boo koo xam ne dafa nekk ci coono bu mette metti, nga gént ko wala nga listixaaral ko wala nga koy ñaanal yu deme noonu, nga gént muy nelaw, loolu dana tekki ab noflaay ci moom, maanaam noflaay ci moom ak tamit lenn ci coono bi moo koy teg boppam ak càgganteem la ci wàll woowu tamit. Bu fekkoon na nag ko xam ne day ñaan mel ni xeeti tasxiir wala ñaan dara wala yu deme noonu, ñu faral di liggéey tur Yàlla wala ñu ñaanal nit wala dugg xala wala riyaada yu deme noonu, bu fekkee danga gént gis mbooloo mu bare bare di nelaw, loolu day tekki ijaaba ak ñaan gu nangu. Mu gént mbooloo mu bari faatu ci wàllu googu ñooy nuroo atte. Ñaare tamit bu fekkee koo xam ne dafa nekk barsàq, nga gént gis ko muy nelaw, kooku dañ lay xamal ne mi ngi ci noflaay, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci ak texe, loolu dana koy tekki. Ba tey ku nekk barsàq moom ne boo ko géntalee mu bëgg a nelaw mënta nelaw, loolu gàllankoor lay doon ci moom. Am na luñ ko téye, benn bàkkaar wala ay bor wala lu mu batale woon ci ginnaawam te xañ na mottale wuñ ko wala defale guñ ko yu mel noonu, xeeti miraas ak xeeti fay bor yu mel noonu dana koy faral di ko gàllankoor ba nga koy gise ca àll boobu. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ama jëmmi yow bu fekkee danga gént nga bëgga nelaw te mënoo nelaw, loolu ak jaaxle lay doon ci yow ak it jafe-jafe yu dañagut ba ub sa bopp bi, loolu bopp bu ubb dana koy def. Kon mbokk yi, di ab Liñ leen indi leen la ci wàllu nelaw. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.